Ak papam lu nekk defal na leen. Lu mu am te lu mu am tey, lu mu jiwoon rek la ko Yàlla jox.
Ba mu amee bagam, Macky ñëw di bugg a politigal ci Ablaye Wade fii Fatick. Papaam ne ko da nga ñëw pour politique, pour ànd ak sa papa, muy ki ñu ko tuddee. Mu ne ko man de Ablaye Wade daf ma neex, moom lay politigal. Papaam ne ko loolu mënta am, soo munee ñëw ànd ak sa papa ngeen politique, ngeen politique, soo ko mënulee nga dellu. Mu ne kon nag moom mu dem au niveau national, mu dem politique yi fa. Li tax dégg ndigal baax, mu dégg ndigalu papaam dem au niveau national di fa politique. Bi mu turandoom gaañoo, ci la Macky door a ñëw di politique ci Fatick.
Jaar-jaar boobee sax doon itam lu ñuy waxtaane tey.
Macky dafa am fu mu jaar, te fa mu gën a méttee foofu la jaar. Ndax xam nga, à l'époque nga doon cadre, bàyyi tout le confort intellectuel bi pouvoir bi daan offrir au cadre, nga jël sa bagage dem ci opposant bu mel ni Abdoulaye Wade, ne ko fii laay far te du ma nëbbatu, avec toutes les brimades ak toutes les privations yi ci daan am. Je crois que kon kooku dafa mérité nekk fii tey mu nekk.
Li ma koy digal mooy na donn turandoom. Turandoom amee na Chine 21 at, nekk fi maire. Turandoom nekk na 10 at député. Turandoom amee na Croix Rouge, moo yore woon chambre de commerce. Garaat yëpp am na ko fii ci Chine.
Xaritam bi nag am na li muy fàttaliku ci Macky Sall ba tey.
École, xam nga rek ne daan tooñ professeurs yi, te moo ñu ci daan dugal aussi. Moo tax mënuñu woon toog weer te dàquñu une semaine. Ko dañoo am suñu benn xarit bu mu daan tooñ naan ko Jokkel Tama. Waa ji Jokkel Njaay la tudd, mais moom moo ci yokkoon tama bi. Te waa ji sax xaw bi dafa xawoon tàng, soo ne Jokkel Tama rek xeer yeeg lépp naaw. Saa yi daan ànd, bu gisee waa ji rek ñun dañuy daw sax, parce que xam ne foog mu ne ko Jokkel Tama, te su ko waxee Jokkel Tama lu ne lay waa ji def.
Gannaaw primature ak Assemblée nationale yi mu jiite, Macky Sall nag mooy ñeenteelu njiitu réewu Sénégal jël nag réew bu bëri ay jafe-jafe lool.